Couvre-feu bi lu dul baax na din côté, baaxul din côté. Baax na si din côté mooy feebar bi dëgg la am na, mais ni ñu jëlee mesure kii bi, mesure bi maanaam ni ñu ko defee baaxut. Baaxul mooy lan? Mooy dañu waroon ne jour tel wala yu mel noonu daañ ko def, te buñ ko defee tamit 9 heures bi dafa gàtt.
Waaw, couvre-feu bi ni ñu ko gisee par rapport ak sunu liggéey bi, maanaam am na, maanaam dañuy wax am na inconvénient, am na avantage tamit. Waaw, d'une part tamit arrangé wuñu. Waaw, parce que couvre-feu bu ñëwee sunu liggéey day wàññeeku si benn côté bi, parce que am na ñoo xam te ni suba gi la ñuy liggéey, majeure partie bi yëpp guddi gi la ñuy mën a liggéey, parce que gis nga aussi nii nu mu demee, 20 heures wala 21 heures da ngay dem tëdd ji, arrangé wuñu. Waaw, couvre-feu bi moom daanaka day yàq sunu liggéey daal si gàtt.
Couvre-feu bi mais lu doy waar la quoi, parce que couvre-feu bi dafa ñorul. Waaw, parce que boo xoolee am na nit ñoo xam ne dañoo waroon a jógee déplacé wu tey dagg bee war a dellu, xam nga ñii réew mu nekk, mais et puis ko waroon nañu mën a jox benn délai boo xam ni après Sénégal yi di leen mën a waaj loolu quoi. Mais danoo jékki-jékki rek après jour tel après couvre-feu day am, xam nga mu nekk loo xam ni du si esprit lañ ko tegee quoi, maanaam ko dañ koo def affaire boo xam ni maanaam ko ñorul quoi. Waaw, Sénégal yi mun noo comprendre loolu boo gisee booy.
Non, manifestation yi booy yi maanaam dafa am loo xam ne lii dafa am lu ñu lu nekk seen bopp loo xam ne leerut, te nguur gi ñoo leen ko war a leeral. Yaa ngi dégg, dañ leen ko war a leeral parce que li ñuy wax ne feebar bi am na, feebar bi am na, te ñoom teg ñu seen bët foofu la. Te ba pare xale yi dañ ne comme ay xale la ñu ñoom feebar bi du leen jàpp ak yu mel noonu, mënuñu gëm, parce que amul benn jeune bu dee boo xam ne bi corona moo ko rey. Man gisuma ko, dégguma ko. Yow boo ko déggee nga wax ma ko, wala ñii gisuma ko. Paa yi ñooy dee, maire yi, te duñu am feebar. Moo tax xale yi gëmuñu loolu.
Waaw, manifestation boobu c'est normal, parce que tamit xam nga mënuñu laa jël tamit ne la 21 heures da ngay dem tëddi, te kala naan 21 heures da ngay tëddi joxu la, waaw, joxu la loo lekk ba pare bëgg laa tëj 21 heures tamit. Loolu tamit waaw, c'est pas normal quoi. Fa la ñuy waxee. Waaw, jeunes yi, waaw, di leen wax tamit xam nga ñi muñ rek, looloo fi sës. Segam liñ naan ku sañu ta bañ tamit sañ a nangu. Waaw, segam ñëw nañ tamit sëf ñu ko, nañ muñ rek, lu metti yàggul, la fi jàlloon nag moo gënoon metti lii fuuf te géré nañ ko.
Jeunes yi xanaa ñu dal, ànd ak dal, delloo seen xel yi, waxtaan ak mag yi, ñu conseillé leen, parce que li ñu waroon def tey su ma doon tey man njiitu réew mi wala leneen, danaa jël ay mag yu ànd ak ay xale comme xale yi, man ak ñoom man dem si jeunes yi ñii di manifester, man leen affaire bi nii la, nii la, nii la, nii ngeen war a def. Mais amul ko koy def, xëy rek ne kamaj tëj nañ leen bu kenn génn 21 heures, loolu mooy indi li.
Waaw, boo yooyu du ma leen yeddu quoi, parce que ay doomu réew mi lan comme ñun quoi, danoo am lu leen metti et puis nu taxaw jóg kaas, te et puis amuñu ñoo xam ni war nañ leen a mën a waxal quoi. Foofu noo mën a jug rek wane seen bopp quoi.